Yi ci la chaîne leader la Sen TV di leen dalal jàmm it seen émission waxtaane ko. Mbokk yi, nuyu nañu leen, ziar nañu leen, dalal leen jàmm, jox leen seen wàccuwaay. Kilifa diine, aada, cosaan, ñu ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm ak xéewal, sutur ak tawfiix ak taysiir, baalu àq réew mi ñëpp, di leen baal àq. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Mantu, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la jaajëfal, di nuyu Ndiaga Fall sama xarit bi, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Sénégal yépp nag, di nuyu sama sët rek Mayna, je te fais un gros coucou.
May naa moom mi ngi lay nuyu. Fall, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax, di la jaar bu baax, di nuyu Adja Absa, di nuyu Sénégal gi, biir réew mi ak bitim réew.
Ayca, dañuy jublu directement ci élément tay bi di thème bi, li nga xam ni moom la ñu war a jëf waxtaane ko ci waxtaan wi. Di leen xaar nag ci numéro yi ñu affiché ak Mame Sidi. Léegi-léegi ñu daal di dem xool thème bi, ñëwaat incha Allah.
Balaa moo feebaroon nag daa am ku mu joteloon, daa feebaroon. Mais nag balaa moo feebaroon nag daa am ku mu joteloon. Léegi bu ma amee ku mu joteloon, kooku noonu ñëwoon na suñu kër daal, sosal ko ci sama yaay ak sama papa, sosal ko. Léegi moom si la xeex ak moom, xeexuñu noonu sax, da ko bu max ne ko génne suñu kër, comme te yow man ngay sosal, comme te man comme léegi kooku daal di koy tëkku daal, ni ko yow man ngay wékk, mais mbedd Fass doo toog aw. Mais nag moom nag mbedd Fass bi doon jàngale. Mais depuis loolu après teguñu ci ay weer noonu, yàggu sax ci la feebar nag ba tey. Mais affaire bi yàgg na, 2017 la, 2017. Mais fu ñu dem daal, dem nañ fu nekk. Man mi sax sama njàng dafa mujjee yàq, problème fu nekk lañ dem, sëriñ bu ñu dem, ñii ne Guinée la, ñii ne liggéey la, ñii ne rab la, ñenn ñi tamit ne ngelawu seytaane la, façon bu nekk ñuy dégg daal, te solution amul. Suñu la joxee ay garab daanaka daal affaire bi dina yokk. Dem nañ hôpital tamit, gisuñu dara, def na.
Lan la jotee woon ak ndaw sax?
Ay affaire far la daal.
Dañ doon xëccoo far.
Non, xëccoo far, moom da doon ñaw. Léegi kooku faram nag dafa nekkoon xaritu sama mag bi. Léegi dañ doon waxtaan, léegi nag moom mu fiiri ko, yaakaar ni moom kooku noonu ku góor ki day doxaan sama mag bi. Waaw, léegi nag loolu lañ jotee woon nag. Après nag benn jour daal mu ñëw kër gi clamé ko, ne ko moom day fekki sama mag bi chaque jour foofu, faram la, da ko bëgg a yaakaar ci faram, te kooku am nañ doom, da ko. Waaw, loolu daal la. Mais depuis loolu daal moom fu mu tëdd benn place foofu lay tëdd, léegi foofu lay tëdd.
Mais bi ko ba mu xëyee daal ba génne ko ci kër gi, ci la ko ndaw si wax lan?
Su la ko waxee te yow fu ngay jàngalee dootoo fa jaarati mbedd fa waa.
Waaw, man la, man maa doon wax ak yow sax.
Yow yaay ci feebar ah?
Waaw, man la.
Moom keroog bi mu la waxee ni la ak ñaata fan la feebar bi am?
Est-ce que du ay une semaine.
Une semaine. Moom lu mu la waxoon?
Moom laa daf ma waxoon fi ngay liggéey dootoo fa jaare.
Waaw.
Boobu ba léegi après matul ay une semaine sax ci la ma affaire bi arrivé boobu ba léegi.
Nu mu la arrivé?
Affaire bi daal tànk bi la jàpp, ñëw yéeg ba si bopp bi. Ba ma ne kuy sax jour boobu dama génnoon sax ay côté de guddi noonu, te su ma xamante woon nag kooku noonu fa la ma yëpp arrivé.
Fi nga xamante xale bu góor.
Voilà.
Yaa xale bu góor bi yéen a taxaw?
Taxawuñu woon de, moom kooku noonu ndaw si ma waxoon loolu.
Waaw.
Xam ne foofu laa xamante woon nag kooku.
Waaw, maanaam ba nga dellu ba nga xamante xale bu góor.
Waaw.
Fa la feebar bi dalee.
Fa la ma dalee, voilà. Foofu Affaire bi daal dafa def comme genre ngelaw.
Nu mu la duggee bis bi mu lay dal?
Fort. Léegi man ci laa taxaw rek benn place. Après sama sœur bi ne ma nañ ñibbi, affaire bi tas na. Wax nu woon ma ñetti yoon sax ma taxaw rek. Après noonu ñuy ñibbi si nag si yoon bi. Laa jékki-jékki rek di fàtte. Affaire bi jàpp tànk bi. Voilà, ñu yóbbu ma hôpital, mais boobu affaire bi ñu wax affaire de estomac la.
Ndax boobu ba léegi yaa ngi seen xale bu jigéen bi?
Déedéet, mosuma ko gis.
Xale bu góor bi ndax wax nga ko, mosoo ko wax ni ko sa gel bi waxoon na ma nangam te loolu dal na?
Mosuma ko wax rek, parce que man dama doon bañ a wax loo xam man xaw ma ko. Affaire bi yaar lu doy waar sax. Après par la suite nag man ci laa commencé comprendre nii nii.
Xam ne lam la waxoon moo am.
Waaw.
Nan la feebar bi dikkee fii ne nii, da doo dox wala lan?
Affaire bi daal dafa jàpp yaram bi rek, mais dafay nekk.
Ok, yaa ngi dox say soxla wala dootoo say soxla?
Ah.
Yaa ngi dox say soxla?
Déedéet, dama toog nii rek di muuru, voilà, affaire bi noonu lay def.
Da nga daan jàngale wala da nga daan ban liggéey nga daan def?
Dama doon jàngale.
Waaye boobu ba léegi dematoo école?
Dama ko mën, damaa mën a toog kër gi.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup, baax na.
Mu ngoog, Njaga la ñuy bàyyi rek mu résumé nu soxna si li nga xam ni it daal dina koy wax laataa ñuy ubbi téléphone yi tàmbali waxtaan bi.
Mantu, ñaari xale yu jigéen la. Benn xale bu jigéen bi moo ko fekk ca këram. Bi mu ko fekkee ci këram ni ko da ngay génn ak sama far. Mu ne ko safar sama xarit la. Coow loolu nag bi mu amee, mu ne ko nag boo ko bàyyiwul dootoo jaar mbedd Faas.
Mbedd Faas mooy fan?
Mbedd Faas defe naa ni moo ngi fii ci, non, mbedd Faas mooy yoonu buun bi ah.
Am na benn mbedd Faas may dégg xale yi di ko wax.
Buun, waaw, foofu la, ci yoonu buun bi la. Mu ni ko dootoo jaar mbedd Faas. Xale bi nag da daan jàngale. Nee na 3 fan lañ ci teg mënatumaa jaar mbedd Faas, ci la ma feebar bi attaqué, jàpp samay tànk. Ba tey ji nii may wax ak yow jaaratuma mbedd Faas. Nee na commencement ba dama doon bañ a ñaaw njot, mais fu ma dem ñu ni ma def def la. Mantu muy wane rek ni xale yi maanaam far jaral na leen ñu liggéey seeni moroom.
Waaw, far ba xanaa mbedd Faas la dëkk.
Xam naa ni koñu mbedd Faas yooyu rek la.
Mbedd Faas de am na bayre nag.
Ay xarit lañu. Maanaam daal fiiraange. Bul wax ak sama far, bul jegee sama far, moo andi mu tëkku ko, tëkku ba tamit tombe di waral ay gaaf, jaaratul mbedd Faas wala jàngalam yàqu.
Cey.
Voilà.
Cey, mu ngoo ko. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Li ci bëri ci thème bi aajo bëri na. Xaritoo mi ngi ci. Waaye suñu doom yaay, dama koy door ci sama bopp, dama koy door sax, waxuma suñu doom yi, man dama ciy bootee suñu bopp. Ci ñun ndaw ñi, parce que bari na sama moroom yoo xam ne amaguñu borom kër. Dama naa man sama moroom yi ak ñi nga xam ne samay rakk lañ ak samay doom dañoo ñeme sëriñ.
Day dëgg la.
Yaay, loolu fee la, lu am la. Xale yi dañuy sangu, xale yi dañuy takku, xale yi dañuy naan, xale yi dañuy war dëkk ak dëkk.
Lay dëgg la.
Tey dañoo teg tës thème boo xam ne dañu ne Ahmed dafa ne lii dañ ko fii teg ko chaque jour. Sëriñ yi, te gis nga ñi ñëw ne sëriñ daf maa violé, tuuti la par rapport ak ñin ko def te waxuñu ko.
Waxuñu ko.
Waaw, ñi am courage.
Tuuti la par rapport ak ñi sëriñ yi violé te ñemewuñu wax. Yaay, xale yu ndaw yi léegi bu ñuy def examen, bu njëkkoon ñun bu ñu doon def examen BFEM, suñu yaay yeen doon utal ñaan. Waaye léegi bu ñuy def BFEM ñooy dem utali seen bopp ay ñaan, te seen yaay du yëg, seen papa du yëg, ñooy sangu, ñooy takku, ñooy def lépp.
Mantu, ñun ci suñuy jamono sañuñu woon a romb naan fii sëriñ ñu fay dugg wala ñu fay am, sañuñu ko woon. Xëy na nag tamit li olof naan jigéen du raw, xaw ma nuñ koy waxee.
Du tër, dafay raw.
Dafay raw. Xëy na moo ñu taxoon a raw, parce que jamono jooju boo sangoo yaayoo la ko jox. Te sax man ñi ngi may dégg, jamono jooju benn gàllaaj la la doon jox, muy dëgg muy nax, mooy boobu dañuy wax ni la góor du mën a yegg ci yow, ñu jox la gàllaaj bi ni la takk ko, naxe la ko. Jamono jooju ay kàddu lañ ñu doon naxee. Boo gisee mbaax ñu ni la ah léegi nag mag nga. Boo toogee góor nii toog bu yàgg seen wet, tàngaay bi mën na tax nga ëmb. Xam nga loolu xale yi nga ko daan naxe xamuñu dara. Mais xale yi am léegi tubaarkàlla la, ku ci am 8 ans, 10 ans, xam nga lu sa ndey xamul, xam nga lu sa maam xamul. Ndax dañ leen a jox outil yoo xamante ni xam nañ ko. Xale yi léegi kuy def examen jàng mayatu la ko, ni nga ko waxee léegi. Boo demul ci sëriñ ñu utal la ay ñaan nga ne doo ko am.
Waaw.
Waaw, mantulaay.
Ñaan yi leen jiital sax.
Moom la ñu jiital.
Boo defee échoué sax, bu déwénee danaa naan util ay ñaan.
Lay dëgg la, lay dëgg la.
Ci ay xale yoo xam ne seen âge 14 ans la jëm kaw. Faal 14 ans ngay sëriñtu.
Mantu, sëriñ yi ñi ngi neexle biir Dakar. Man Dakar laa wax ni fii la ñu neexlee. Parce que ñi fi nekk di woowee seen bopp ay sëriñ, nañ leen woowee beneen tur, ay naxaatekat lañ, te fii la ñu nekk. Mais boo ci gisee ku baax sax nga génn Dakar dem ci koo xamante ni mi ngi ci région yi, ku baax la, danaan ne yéen waa Dakar amoo leen sëriñ. Loolu la ñuy wax, amoo leen sëriñ yéen waa Dakar. Dakar li fi nekk mooy dinañ la nax ni la dañ lay wecceel xaalis nga nangu. Sëriñ sa nag fii ñu toll jamono.
Ñiy faj rab moom ñoo ci gàddu jackpot ba moom.
Waaw.
Waa léegi.
Xale yi koo ci wax mun la aw ma jëkkër parce que dama am far rab.
Waa dégg naa ñëpp am rab.
Te ñiy fajee rab ñi ci ëpp dañuy sangaate.
Walaay dëgg la.
Ci biir salle de bain.
Te dem naa ba dégg ni.
Ku sànq moom sëriñ bi daf ne ko kaay ma moccal la sa naq. Ana yax bu nuy mocc ci naq nag.
Ah, yax ak naq.
Mantu, dañuy dem ba naan
Ndaw sëriñ bu bëgg jigéen.
Dañuy jël buumu fàlle. Mocc ko ni dañ koy def sa kanam. Te buñ koy def sa kanam seen awra lañ koy dugale sa kanam.
Ay waay, loolu mocc la. Xanaa léegi awra baay mocc.
Waaw.
Ngeen baal ma ci terme bi nag.
Loolu Dakar la amee.
Waaw, baax na.
Dakar la amee te ñu koy def maa mën yi koy def maa mënuñu sax laa leen di tudde, dëkkuñu Dakar. Ñooy ñëw xam ne jigéenu Dakar yi jaral xaalis jaral na leen lu ne, far jaral na leen lu ne, jëkkër jaral na leen lu ne. Lépp loo bëgg nag ba amatoo ci sago, bàyyi ko, baaxatul ci yow.
Baax na.
Nit day yemale bëgg-bëggam, xam ne li muy lekk mooy wërsëgam, du lekk leneen du wërsëgam. Sëriñ bi sax mën na laa ñaanal fekk aayul, mais dafa tombeeg muy sa wërsëg. Nga ni ma gis léegi sëriñ yi bu ñu toogee ba am courtier. Nga xam ni Sénégal fi mu nekk ni toll nañu foo xamante ni bërki dem ak njaay weer bi passé am nañ fii lu ñu firndeel ni war nañoo bàyyi sëriñ. Nañ waxante dëgg nag, neex na ñoo nax te ñun ñoo leen di may buzz, ñoo leen di déglu, ñoo leen di gëm. Am na loo xamante ni noo koy waxee nit mu lay gëm. Dégg naa sànq kooku mu ni sama xaalisu kër laa ko jox, ñu may laaj ay xar, ñu may laaj ay nangam ak sàngam. Xar mi boo ko toggee yàq ko sa waa kër, tibbal ci sa waa koñ, ku ko lekk dina la ñaanal, te bu la ñaanalee mu dal la. Fii barki Demba Ndiaye ñu ngi fi wax waxu xarit encore une fois. Ñu naan nit ñi nañ yemale seen bopp, xarit amul, leneen ak leneen amul. Waa mantulaay, man xale yooyu njaga duñ ma wax fi maaman yu baax yooyu nekk nga xamante ni ñun dinañ fa mën a dem boog ñu ñaanal ñu Yàlla defal ñu jàmm. Te dégg naa nag, dégg naa, dama ko dégg ci nit ñi di ko wax, ñu ni